Leen ak jàmm. Ki nga xam ne moo di Dame Mbodj daal dinay yëkkati ay kàddu gannaaw ba nga xamee ne nag daal dinañuy àtte kii di Ousmane Sonko. Moom Dame Mbodj nag muy wax que ne nag kontaanut si décision bi nga xam ne am na, comme ni nga xam ne noonu la ñu bari kontaane. Li ko waral nag, moom Dame Mbodj daal dina siy dikk, ndax kat nag avocat yi état bi war nañu def li nga xam ne moo di pourvoi ngir nag ab cassation amaat si bile àtte. Mooy xam ne nag buñ defee àtte boobu noonu, buñ dugalee pourvoi boobu noonu, Cour suprême ñaar dong la mën a def: daal di wax que ne nag d'accord na si li nga xam ne tribunal bu Dakar àtte na ko kii di Ousmane Sonko, moo am dëgg, nañu ko dugalaat si liste électorale bi, wala mu ne nag dafay neenal décision bi, da koy kase. Su boobaa nag kenn du ko mën a renvoyer te du amaat tamit yóbbuwaat si benn juridiction ñu koy àttewaat. Moom Dame Mbodj muy xamal que ne nag bu mu si mën a def si ñaar yooyu noonu dafay am ay conséquences, ndax délai bi nga xam ne nag am nañ ko dafa commencé tuuti, ndax kat ay fan képp moo si des, te avocat état bi bu ñu amalee nag pourvoi boobu noonu, délai bi dafay jeex, te bu boobaa dañuy mën a fonkaloor ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, du mën a bokk si yële élection. Nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Dame Mbodj. Maître Moussa Diop nag, gannaaw ba nga xamee ne nag teewoon nañ ko, daal di nañ koy placé sous mandat de dépôt ginnaaw bi mu amee ñaari retour de parquet. Moom maître Moussa Diop mi nag, li ñuy wax que ne nag moom lañ koy toppee bokk na si nag maanaam fësal ay xibaar yoo xam ne wérul. Moom maître Moussa Diop kon daal di nañ koy def li nga xam ne moo di mandat dépôt gannaaw ba nga xamee ne nag dañu koy toppee lii di fësal ay xibaar yoo xam ne daal wérul. Gannaaw dogal bi nga xam ne nag daal dina koy génne le 14 décembre, tribunal bu Ndakaaru, attekat bii di Ousmane Racine Thione daal dinay fësal nag ab bataaxal ngir dëggal dogal bi nga xam ne nag daal dina koy jël si ñu delloo maire bu Ziguinchor di Ousmane Sonko si liste électorale yi. Moom mii nga xam ne nag moo di Ousmane Racine Thione moo daal di fësal ab xët buy wax que ne nag moom dëggal na bu baax a baax li nga xam ne décision bi nga xam ne jël na ko, muy kii di Ousmane Sonko nekk maire bu Ziguinchor, ñu daal di koy dugalaat ci liste électorale yi. Bouba Ndour ci ab jàngat boo xam ne daal dina koy def émission jàkkaarloo, moom Bouba Ndour nag ci mbirum kii di Barthélémy Dias ci la àddu. Moom Bouba Ndour ma ngay xamle que ne nag lii du mujj fenn ci xalaatam. Kii di Barthélémy Dias amul ak réeroo ak pouvoir bi fi nekk, maanaam Barthélémy Dias mbir yi dañ koo def nii rek, waaye du mujj fenn, ndax kat réeroowut benn yoon ak ñi nga xam ne ñoo di pouvoir bi, ndax ay weer ci ginnaaw rek ci lañ woote woon li nga xam ne nag moo di ab dialogue. Kon diggante bii nii daal dara mënu fee xew ba nu sàkkal pexe ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Jaa ngeen jëf, loolu lan taaxirlu woon ci ay information. Ci kanam dina ñëwaat ci yeneen information. Bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi tamit, ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné, like vidéo bi. Jaajëf.